Bismillahi arrahmani irrahim. Mbokk yi, ñu ñëwaat ci suñ juróom-ñeenteelu jataay ci jataay yi nga xam ne ñi ngi koy amal di ci jàngale aj Màkk ak àtteem. Te jataay bi weesu waxoon nañ ujaaj bi bu àggee biiru Ali ba armal ba noppi, ba sol yére armalam, ba tàmbalee wax labbayk allahumma labbayk ba mu jeex. Ñu waxoon ko ne foofa nag lay wuti kaaba ga, maanaam dem Màkka ngir wëri kaaba ga. Kon jamono yi ngay dem Màkka, labbayka boobu moom ngay continuer di ko wax, doo ko bàyyi. Soo demee nag ba àgg Màkka ba tàmbalee wër kaaba gi nag, nga bàyyi labbayka boobu ba wër kaaba gi ba noppi, doo ko wéyaat ci sa labbayka boobu. Kon boo àggee Màkka, sopp nañ nga sanguwaat bala ngaa tàmbalee wër kaaba gi. Waaye càngaay loolu moom luñ sopp la rek, soo ko deful itam dara nekku ci. Boo sangoo ba noppi nga daal di nag dugg ci biir jumaay Màkka, biir jumaa ji nga xam ne ci la kaaba gi nekk. Su ko defee foofu itam sopp nañ nga julli ñaari rakka ngir nuyoo ko jumaa ji. Boo noppee ci loolu nag nga daal di tàmbalee wër kaaba gi. Kaaba gi nag boo koy wër moom na nga làpp, na fekk nga am njàpp, bu fekkee da ngaa war a jàpp, bu fekkee da ngaa war a sangu nga fekk nga sangu janaba. Bu dee jigéen la, bu gisee mbaax du ko wër, day bàyyi ba set ba laab doo ko wër kaaba gi. Su ko defee kon nga tàmbalee wër kaaba gi. Kaaba gi sax boo koy wër ba ca digg ba sa njàpp toj, da ngay dagg wër bi dem jàppiwaat, ñëwaat fi nga yemoon nga tàmbalee fa continuer. Booy wër kaaba gi, bu dee góor la dañuy sopp mu summi mbaggum ndeyjooram, maanaam yére armal bi mu sol mbaggum ndeyjooram da koy feeñal. Loolu ko xool suñu téere bi ñu tuddee yóbbul bu aj Màkka ak umra ci page 13 def nañ fa ab photo buy leeral liñ bëgg a wax, maanaam nan lay sole armal bi ba feeñal mbaggum ndeyjooram, mooy li ñuy wax ci arab al ittibaa. Loolu ci góor rek lañ ko sàkku, waaye ci lañ ko sopp, waaye bu dee jigéen la moom du ko def. Su ko defee kon boo feeñalee sa mbaggum ndeyjoor, kaaba gi dalay féete càmmooñ. Kaaba gi dalay féete càmmooñ. Am na benn koñ boo xam ne am na xeer wu ñuul wu fa nekk wu ñuy wax alxajarul aswad, foofa ngay tàmbalee, kaaba gi féete la ci càmmooñ. Su ko defee foofu ngay tàmbalee sa bu wër. Bu dee góor la itam dañuy bëgg ñetti yoon yu njëkk yi buy wër mu xaw a gaawtu, maanaam xaw a def li ñuy wax ñukk, xaw a dox dox bu gaaw ba mel ne kuy waaxu. Ñetti yoon yu njëkk yi bu jàllee rek nag mu daal di nag dox simple comme ni muy doxee. Loolu bu dee góor la, waaye bu dee jigéen la moom day dox rek ni mu mën a doxee. Su ko defee kon nga tàmbalee alxajarul aswad, te mooy koñ boobu nga xam ne foofu la xeeru ñuul woowu nekk. Xeeru ñuul yi mën naa am doo ko gis ndax day bari nit, day bari mbooloo, te bu fekkee jege woo kaaba gi yenn jege yi mën naa am doo ko gis. Waaye def nañ fa ab aw rëdd ci suuf woo xam ne rëdd wu gudd gudd la, nga xam ne même boo loo sori sori kaaba gi boo xoolee ci suuf rek nga gis rëdd bi nga xam ne mooy tolloog xajarul aswad boobu. Kon foofu ngay tàmbalee. Am na itam ab làmp bu ñu fa def boo xam ne ba tey ca kaw làmp boobu dafa làng ak xajarul aswad pour wan nit ñi ne leen kat fii làmp bi nekk mooy tolloog alxajarul aswad, nga xam ne képp kuy tàmbalee wër kaaba gi daal foofu ngay taxaw, kaaba gi féete la càmmooñ. Su ko defee nga tàmbali nag di wër kaaba gi. Kaaba gi kon yaa ngi koy wër juróom-ñaari yoon, juróom-ñaari yoon yoo xam ne yoon wu nekk yaa ngi tàmbalee ci koñ boobu nekk am xajarul aswad muy xeer wu ñuul wi. Saa yoo wëree ba agsiwaat ci muy wenn yoon, su ko defee noonu ngay def di ko wër ba muy juróom-ñaari yoon. Koo xam ne Yàlla may na la tawfeex ba nga jege kaaba gi ba xajarul aswad boobu nga xam ne fi ngay tàmbalee wër, mën nga koo fóon, nga fóon ko. Saa yoo wëree ba agsi ci nga fóon ko. Xam naa nag loolu nekkul lu yomb léegi, ndax xam ngeen ne léegi lim bi aji Màkka bari na macha allah, moo tax ba jege kaaba gi ba mën a fóon xeer woowu du yomb. Waaye nag bu mu tax nga ne fa di xat-xatloo mbaa ngay buuxante, fóon gi nekkul farata, néewul ne faaw da nga ko war a fóon. Dañ ne la rek boo jegee Yàlla may la tawfeex nga jege, boo ko mënee fóon nga fóon ko. Waaye soo ko mënul fóon nag, saa yoo wëree ba tolloog moom rek, ba tolloog koñ boobu nga xam ne fii la xajarul aswad nekk, nga yëkkati sa loxo daal di wax allahu akbar. Kon loolu nañ ci bàyyi xel, saa yooyu wër kaaba gi ba agsi ci xajarul aswad te mënoo ko fóon, na nga yëkkati sa loxo daal di wax allahu akbar. Ba tey Soo weesoo so booy wër kaaba gi, am na benn koñ bu ñuy wax ar ruknul yamaani yi. Moom itam benn koñ la boo xam ne mooy koñ bi nga xam ne boo ko paasee rek yaa ngi àggaat ci xajarul aswad. Kaaba gi ñeenti koñ la. Koñum ñetteel bi nga xam ne moom boo ci agsee rek, boo ko paasee yaa ngi àggaat ci xajarul aswad bi nga tàmbalee woon. Loolu moo tudd ar ruknul yamaani. Moom it booy wër kaaba gi, saa yoo tolloog moom, bu fekkee mën ngaa laal koñ boobu baax na. Soo ko mënul nag nga wéy, nga wéy, maanaam bu fekkee mën nga ko laal sa loxo lañu wax, waaye soo ko mënul nag nga wéy rek, nga wéy ku continuer sab dox. Jamono yi ngay wër kaaba gi, saa yoo agsee ci ruknul yamaani yi boobu ñu waxoon mooy ñetteelu koñ bi, boo fi agsee bay dox jëm ca ñeenteelu koñ ba nga xam ne fa la xajarul aswad nekk, foofa sopp nañ ko fa jàng ñaan gi. Ñaan gi mooy rabbana aatina fid dunya xasanatan wa fil axirati xasanatan waqina azaban naari. Loolu mooy ñaan gi nga xam ne bëgg nañ ko koy wax diggante ar rukunul yamaani ak al xajarul aswad. Su ko defee saa yooyu wër kaaba gi nag ba ñu taxawal julli, moom na nga dagg wër bi dem julli ci. Soo ñëwee xool fi nga yemoon nga tàmbalee fi sa wër continuer, nga tàmbalee fi sa wër continuer. Ki nga xam ne itam day wër kaaba gi, wax nañ ko ne ko juróom-ñaari yoon la koy wër, waaye mu wër ba ca digg ba muy sëkk sàkk naan waaw man ndax ñeenti yoon laa am wala juróom, wala ndax ñett laa am wala ñeent. Saa yu sëkk sàkk amee rek jàppal la gën a néew, jàppal la gën a néew nga mottali ko. Maanaam boo jàppee ñett laa am wala ñeent, jàppal la ñett nga am, boo defee nga defaat yeneen ñeent muy juróom-ñaar. Boo sëkk sàkk ndax ñaar laa am wala ñett, jàppal la ñaar nga am, nga defaat yeneen juróomi tuur muy juróom-ñaar. Noonu lay demee. Jamono yi ngay wër kaaba gi nag ba tey sañ ngaa ñaan Yàlla say soxla, mën ngaa ñaan lu la neex, xeet tudd Yàlla itam loo ci man baax na. Waaye bul fàtte liñ la waxoon ne la boo tollee ci ar ruknul yamaani moo ñetteelu koñ bi ci kaaba gi, foofu boo fa tollee jëm nag xajarul aswad muy ñeenteelu koñ bi fa nga tàmbalee woon, diggante boobu moom sopp nañ nga jàng fi ñaan googu ñu waxoon ci jotaay bi weesu, te mooy rabbana aatina fi dunya xasanatan wa fil axirati xasanatan wa qina azaban naar. Kon noonu ngay def wër kaaba gi juróom ñaari yoon yoo xam ne yoon wu ci nekk yaa ngi koy tàmbalee ci alxajarul aswad, mooy koñ boobu nga xam ne fi la xeer wu ñuul wi nekk, foofu itam nga koy jeexalaat. Bul fàtte itam liñ la waxoon ci xajarul aswad, saa yoo tollee ak moom te mënoo koo fóon, na nga yëkkati sa loxo wax allahu akbar, loolu bu ko fàtte. Su ko defee kon boo wëree kaaba gi nag ba noppi ba juróom-ñaari mat, juróom-ñaari yoon yi mat, yow góor gi nga xam ne dañ laa waxoon ne la sooy wër kaaba gi kat da ngay summi sa mbaggum ndeyjoor ba wër kaaba gi ba noppi. Soo noppee ci wër bi rek kon mën ngaa muuraat sa mbaggum ndeyjoor moom nga summi woon, danga koy daal di muuraat. Su ko defee nag boo noppee nga daal di jógee fa nag foofu daal di dem ca fa ñu tuddee maqaama Ibrahim, soriwul kaaba gi lool. Maqaama Ibrahim soo demee nga dem ba ca ginnaawam, nga dem ba ginnaaw maqaama Ibrahim nga julli fa ñaari rakka, nga julli fa ñaari rakka. Loolu nag tekkiwul ne boo julli faw da ngaa war a sës rek ci maqaama Ibrahim, mooy loola ñu fa samp nga xam ne mooy symboliser maqaama Ibrahim. Waaye ca ginnaawam moom foofa julli baax na, doonte da nga koo soree sax ay kilomètres wala ay mètres yu yaatu, ndax foofa nga xaj ba tey baax na. Kon daal boo xasee dem ba ginnaaw maqaama Ibrahima loo sori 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 boo fa jullee loolu baax na. Ñaari rakka yooyu ngay julli sopp nañ nga jàng ci rakka bu njëkk bi ginnaaw fatiha qul yaa ayyuhal kaafiruun. Rakkaam ñaareel bi itam ginnaaw boo jàngee fatiha ba noppi nga jàng ci qul huwallahu ahad. Xam naa bari na ci mbokk yi sax ñuy sàkk ñu waxal leen saar yooyu, ndax am na ñoo xam ne mënuñu ko. Su ko defee kon maa ngi ciy jaar jaar bu gaaw rek ngir ñi nga xam ne mokkaluñ saar yi ñu dégluwaat audio yi bu baax ngir mën koo mokkal. Waaye di fàttali it ne nekkut ne faw rek saar yi nga war a jàng. Saar yi dañ ne la moom moo gën, maanaam moom lañ gën a sopp. Waaye nag bu fekkee mënoo ko itam yeneen saar yoo jàng ginnaaw fatiha baax na, yeneen saar yoo jàng ginnaaw fatiha baax na. Kon saar yu njëkk wax muy qul yaa ayyuhal kaafiruun. Bismillahi arrahmani rahim. Qul yaa ayyuhal kaafiruun Laa a'budu ma ta'buduun wala antum aabiduuna ma a'budu wala ana aabidum ma abadtum wala antum aabiduuna ma a'budu lakum diinukum waliya diini. Bu dee qul huwa allahu ahadun, bismillahi arrahmani rahim, qul huwa allahu ahad, allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Kufuwan wala kufu an, loo ci wax baax na, mi ngi aju rek ci yow riwaaya bi ngay jàng, riwaaya bi ngay jàng, ndax dafa am ñoo xam ne riwaayatu Warsh lañuy jàng. Bu dee riwaayatu Warsh moom mooy wax kufu an ahadun, bu dee riwaayatu Warsh Xafs nag moom mooy wax kufuwan ahadun. Kon loolu ñaari saar yooyu moom ngay jàng booy julli ñaari rakka ci maqaama Ibrahim. Waaye ñu fàttali li ñu waxoon léegi te mooy boo ko jàngu jàng yeneen saar itam ginnaaw Fatiha ba tey baax na. Kon boo jullee ñaari rakka ci maqaama Ibrahim ba noppi nag, nga daal di génn foofa nag ngir dem doxi Safa ak Marwa. Ma fàttali ne wër kaaba bi nga doon wër kaaba gi mooy wër bi ñu wax nii tam weesu. Bu fekkee kii def aj màkk bi tudd at tamattu la, moom wër boobu wër umra bi la, umra gi ngay njëkk a def wër boobu da nga ko wër pour umra bi. Waaye bu fekkente ne kuy def aj màkk bi tudd al qiraan la wala al ifraan, moom wër kaaba googu nga wër kaaba gi moom tawaaful qudum lañ koy tuddee, maanaam wërub nuyoo rek lañ koy tuddee. Wër boobu waxoon nañ ko ci jotaay yi weesu. Bu dee ci ngiru Malik moom daa bokk ci waajibaatil xaj yi nga xam ne maanaam warti fi aj yi nga xam ne ku ko bàyyi da ngay tuur deret. Loolu mooy ngirum Malik. Waaye bu dee jumhurul fuqaha mooy yeneen borom xam-xam yi moom ne ñu wër boobu moom sunna la, lu baax la, waaye nag ku ko bàyyi itam dara du la ci war. Kon julli nga ñaari rakka ginnaaw maqaama Ibrahim ba noppi, léegi nag nga génn nag ngir dem doxi Safa ak Marwa. Kon ñu taxaw fii ba ëllëg ñu ñëw ak yéen ci yeneen jotaay. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.